Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn témoignage bu ñu leen bëgg a tegal. Mu nekk benn góor, ndeysaan, dinañ leen afficher photom, ku weex tàll ak bijaaw. Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Dafa am lu muy wax ci ginnaaw bi mu yàggee ci tasawuf, mooy ci tarixa yi, bàyyi ko nag di dund Alxuraan ak sunna. Mu nekk wax ju am solo. Audio bu gàtt la, waaye am na solo lool vraiment. Moo tax ku nekk war na cee bàyyi xel. Ba pare ñuy partager audio yu mel nii pour su ko defee nit ñi xam ne il n'est jamais trop tard. Affaire yi weesuwul. Ak âge boo mënti toll, mën ngaa jékki-jékki bàyyi la nga nekkoon, dund Alxuraan ak sunna. Ndax Yàlla subxanahu wa taala dafa wax ne: yéen sama jaam ñi nga xamante ne da ngeen ma tooñ, nga xamante ne da ngeen di jéggi dayoo ci ak tooñ, moo xam tooñ boo mënti def, mu ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen découragé, bu leen désespéré ci yërmande Yàlla. Yàlla day jéggale mboole mi bàkkaar. Kon nañ ko déglu. Barakallahu fiikum.
Wallahi sëñ bi, am na yenn audio su ma koy déglu damay rus, damay am kersa, parce que dootuma xale te sama temps yëpp dama ko def ci tasawuf. Waaw, sama temps li ci ëpp ci laa ko def. Dama calculer ne li ma temps bi ma ci def, su ma ko defoon ci sunna, weesu naa fii torop ci xam-xam, ci jaamu Yàlla. Parce que dëgg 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 dëgg, sunna dëgg soo koy dund, da ngay góorgóorlu ci sa diine, da ngay góorgóorlu ci njàng, da ngay xam daf lay intéressé. Waaw, da ngay bëgg lu baax, da ngay non sunna dañuy mën a dañuy defar doomu aadama, surtout sa l'islam bi, sa l'islam bu wér boo xamante ni da nga koy utiliser def ko te non sunna lu muy tàggatee doomu aadama beneen affaire la. Yonent bi lu mu wax rek mooy dëgg, billahi. Yal nañu Yàlla gën a gindi rek, yal nañu Yàlla jàppale. Waaye dëgg-dëgg sunnaay dëgg, sunna mooy dëgg. Boo gindeekuwul nag moom, dëgg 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 day yéeme. Li nit ñi di wax doo ko mën a comprendre. Wallahi bu la Yàlla dimbalee ba ëlbiti sa xol, ki Yàlla baaxee dëgg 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 mooy nit kuy dund sunna te gëm ko te di ko jëfee. Kooku la Yàlla baaxee.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko déglu.
Ko boole kenn, lii la ñu digal, lu baax rek la ñu digal. Ànd ak loolu ñu noonoog moom. Yow mi nga xam ne nag yaay woote ci yoonu Yàlla, na nga xam ne yoonu yonent boobu nga topp, képp ku ko topp faw nga daj lenn ci li yonent dajoon ci ay métit ak ay nattu yoo xam ne dana tege ci sa kaw. Kon préparer sa bopp ci muñ. Moo tax Yàlla ba mu diglee ne na ngeen di dénkante dëgg, xam na nit ñi foo leen dénke dëgg dana am ñoo xamante ne loraange ak safaan la ñuy jël jëmale ci sa kaw. Bu boobaa moo tax Yàlla ne wa tawaasaw bi sabr, bu ngeen dénkantee dëgg loraange juddoo ca, na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw. Na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw, ndax loolu mooy tax a texe tey ak ëllëg. Yàllaa ko digle, faw am ci xeet wi ñoo xam ne dañuy taxaw di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu mënul ñàkk. Saa yu demee ba ñàkk rek, saa yu demee ba amatul, bu boobaa musiba day daal di matale. Musiba bi bu ñëwee day matale ñëpp. Wal takum minkum umma, loolu la Yàlla wax, na am ci yéen ab kuréel boo xamante ne yad'uuna ila al xayr, dañuy woo nit ñi ci aw yiw, dañuy woo nit ñi ci wéetal Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori bokkaale, dañuy woo nit ñi ci sunna, di leen xupp ngir ñu sori bidaa, dañuy woo nit ñi ci topp Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori mooy Yàlla. Kon lii mënta ñàkk. Yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf, ñuy digle lu baax, loolu faaw muy am ci xeet wi. Wa yanhawna anil munkar, kuréel boobu taxaw di tere lu bon, faaw muy am ci xeet wi. Ñooñu lan mooy seenu pay? Wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy way texe ña. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon mbokk yi, mënul ñàkk aw nit taxaw di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye nag yow mii digle lu baax, di tere lu bon, bul jàpp ne yoonu digle lu baax ak tere lu bon dañ cee jeter ay fleur. Déedéet, ay coono ak i métit ak i nattu rek mooy li nga xamante ne moo ko lal.
Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo yaakaar ne dañ naan rek gëm nañ Yàlla, ñi ngi woote ci Yàlla, te Yàlla du leen teg nattu. Yàlla nee na déedéet. Wa laqad fatanna alladina min qablihim. Yàlla nee na ñi leen jiitu nattu woon naa leen de, tàmbalee ko ca yonent ya ak ñu baax ñu ñëw seen gannaaw. Lan moo tax Yàlla di leen nattu? Fa la yaalamanna Allahu alladina sadaqu. Yàlla nee na Yàlla dana xam ci yéen ñan ñoo dëggu. Xam-xam ba mu xamoon ca azal dana ko feeñal ba nit ñépp teg ci seen bët, ñu xam ne ñii ñoo dëggu. Li balaa yi ak nattu yi di metti metti ci seen kaw, muñ nañ, continuer jëfee ndigalal Borom bi tabaraka wa taala. Wala yaalamanna alkaadibin. Yàlla dana xam ña nga xam ne dañuy woote woo ak mbaax, dañuy woote woo ngëm, te seen ngëm googa du dëgg ci ñoom. Moo tax saa yu mettee ñu dellu gannaaw, du ñu muñ dara ci nattu yi nga xam ne moom la Yàlla di teg ci seen kaw, doon ko teg ca ñu baax ña leen jiitu, tàmbalee ko ca yonent ya. Duñ ko muñ, dañuy dellu gannaaw bu mettee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la kii woote ci Yàlla war a ngànnaayoo. Mbokki jullit yi, dañoo nekk ci réew moo xamante ne sunna ak lislaam dafay tumuranke. Mbokk yi, lu ne mën nañ ko fee wax ci sunna, lu ne mën nañ koo wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lu ne mën nañ koo wax ci principe bi lislaam ak alquran, bal danañ dem ba sax di wax sunu boroom aw ñol woo xam ne weñ wu ca dal dee, waaye dara du yëngu. Waaye su fekkente ne maanaam waxuma la sax nga tudd ab kuréel wala nga tudd tur wala nga tudd dëkk, loolu kenn waru koo def kuy woote ci Yàlla. Yonent bi bu daan woote danaan maa baalu aqwaamin, donte xam na leen, am na ñoo xam ne dañ ñi ngi def nangam ak nangam ak nangam, waaye du leen tudd. Lu tax du leen tudd? Ndax ñooñu seeni jëmm amul njariñ. Li am njariñ mooy nit ñi xam lu baax, sax ca, xam safaan, wan ko gannaaw. Voilà. Moo tax même bu fekkente ne tuddoo leen, dangaa wax ne Yàlla nee na nangam, wéetal Yàlla nañ ci sax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nangam, lii mooy sunna, nañ moytu bidaa. Ñu ne ñun lay waxal, ñu bëgg a tukkal àdduna. Waaye bu fekkente ne nit dafa taxaw ne diw sàngam moo bind Yàlla, loolu amul problème. Bu fekkente ne nit dafa ñëw jël kaamilu alquran taxaw ci, loolu du seen problème. Bu fekkente ne nit dafa ñëw tuumaal yonent Yàlla yi, ñenn ci yonent Yàlla yi, tuumaal leen njaala, tuumaal leen ak génnu topp, tuumaal leen ay moy Yàlla yu mag, loola amul problème, dara du yëngu. Waaye su fekkente ne da nga ni lii sunna mooy lii, lii bidaa mooy lee, nañu sax ci sunna, bàyyi bidaa, bu boobaa ñu ne ah, ñuy tukkal àdduna, kii moo bañ mag ñi, wala day wax mag ñi naka sudul noonu. Mbokki jullit yi, bari na ci dëkk bi ñoo xamante ne dañuy tuumaal sax mag ñi tuuma yu rëy. Lu tax? Ndax boo waxee nit ñi alquran ju leer, yem ca, wax nit ñi sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lu leer, yem ca, mu ne kii dafa contre mag ñi. Ana kon mag ñi la ci lan lañ ne woon, bu fekkente ne nekkuñu woon ci alquran ju leer ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ju leer? Te it ci ay kuréel ak i parparloo ci la ñuy bëgge nit, ci lañ koy bañe, ci la ñuy sanctionné nit, ci la ñuy àndee ak moom. Pas bu fekkente ne nit ki da nga naan kii damay noonoo ak moom ndax Yàlla nee na nangam te daa wuuteeg laaye jooju, kii damay noonoo ak moom ndax yonent bi nee na nangam te dafa wuuteeg sunna soosu. Du ñu bañ kenn wala ñuy noonoo kenn ndax ne dafa wuuteeg lislaam, déedéet, waaye dafa wuuteeg kuréel ya nga xamante ne moom la ñuy adhéré wu. Boo leen tuddul, boo leen taasul, yitteelu leen. Saa yoo waxee ci lislaam lu wér loo xam ne day tere wala mu wuuteeg ñoom ca la ñu ne, ñu ne kii ñun lay waxal, bëgg a tukkal àdduna. Mbokk yi, loolu bu demee ba yegg foofu, war nañoo xam ne lislaam ak sunna tumuranke na ci dëkk bi. Léegi nag, lan mooy saafara si? Saafara si ci ñi jiite réew mi lay njëkkee, mooy ñu fexe ba assurer sécurité nit ñi, bañ a far ak kenn, waaye ñu far ak dëgg. Képp koo xamante ne tuddee su la, taasee su la, waaye dañoo leeral téere Yàlla bi, leeral sunna yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, képp ku ko kalaame, yow lañ wala sanctionné, ndax yaa bëgg a indi instabilité ci dëkk bi. Ndax nit ñi mënuñoo fexe ba ñi jàng alquran ak sunna bu leer naññi duñ ko leeral doomu aadama yi. Loolu mënul nekk. Mbokk yi, am na ñoo xamante ne dañ leen a jàpp yóbbu kaso. Ndax lan? Ndax dañoo wax ne képp ku woote woone yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wuute nga ak lislaam, ñu jàpp yóbbu kaso. Mbokk yi, lii nekk ci alquran, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu fees ci dell.
Ki ko wax tuddul benn tur, tuddul benn kuréel, loolu dong la leeral, ñu jàpp yóbbu kaso. Loolu ku ne munta indi instabilité, xamoo li xew, jàngoo histoire. Ndaxte loolu ak tooñ la goo xamante ne gu bir la. Ña yëkkati mbir ma yóbbu ko ci yoon, ñooñee dañoo tooñ. Bu fekkente ne tëj nañ leen ci loolu, tëj nañ leen ci ak tooñ. Mbokk yi, nit taxaw di leeral loo xamante ne nii la ñuy tudde Yàlla ci sunna, tudd Yàlla defe ko nii ci sunna, dafa wuuteeg sunna, ñu ne ah, nañ ko porter plainte, yóbbu ko ci yoon, doonte tuddul genn kuréel, doonte tuddul benn nit. Comme que wax na ni lii mooy sunna, lii du sunna, ñoom dañuy jàpp ne boo nee lii du sunna te ñu koy def, yow ñoom ngay waxal. Waaw, bu fekkente ne da ngay def li wuuteeg sunna, ndax mën ngaa tee nit ñi leeral nit ñi ne lii mooy sunna, lii mooy bidaa? Loolu kenn mënu ko tere, ndax loolu saa yuñ ko teree mooy gas nañ lislaam ba mu xóot ñu suul. Loola nag du mas a am. Kon mbokki jullit yi, li ñuy xamante ne moom la ñuy daaneele mooy di ko dénk képp koo xamante ne da ngay woote ci Yàlla, mooy nga xam ne la daloon ñett jiitu woon faw dana dal ci sa kaw. Kon muñal, waaye nag na nga am liñ tuddee athabaat, mooy nga sax ci dëgg ba ndimbalal sunu Borom di ñëw. Mënul ñàkk nit ñi di woote ci lu baax, di tere nit ñi lu bon, te ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoo gën ci xeet wi, mooy ñiy woote ci lu baax, di tere nit ñi lu bon. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Yàlla nee na amul ku gën a rafet wax koo xam ne da ngay woo nit ñi ci lu baax, ginnaaw bi nga adhéré woo ci jullit ñi. Kon loolu ci lañ war a sax ba faw, waaye ñu muñ bépp façon loraange boo xamante ne dana dal ci sunu kaw ci woote gi ñuy woote ci lu baax. Bul tudd kenn ndax jëmm yi amul solo, bul tudd benn kuréel, waaye leeralal dëggug sunu Borom gi. Te loolu mooy ñi nga xamante ne ñooy woote ci Yàlla ci dëkk bi, yoon woowee fa la ñu jaar. Doo leen dégg ñu tudd benn kuréel, doo leen dégg ñu tudd wenn tur, ndax kuréel yeeg tur yi amul solo. Li am solo mooy diine Yàlla ji leer ci nit ñi ba ñu mën a sax ci lu baax, seexlu lu bon, ndax lii mooy tax a mucc tey ak ëllëg.
Wallahi sëñ bi, am na yenn audio su ma koy déglu damay rus, damay am kersa, parce que dootuma xale te sama temps yëpp dama ko def ci tasawuf. Waaw, sama temps li ci ëpp ci laa ko def. Dama calculer ne li ma temps bi ma ci def, su ma ko defoon ci sunna, weesu naa fii torop ci xam-xam, ci jaamu Yàlla. Parce que dëgg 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 dëgg, sunna dëgg soo koy dund, da ngay góorgóorlu ci sa diine, da ngay góorgóorlu ci njàng, da ngay xam daf lay intéressé. Waaw, da ngay bëgg lu baax, da ngay non sunna dañuy mën a dañuy defar doomu aadama, surtout sa l'islam bi, sa l'islam bu wér boo xamante ni da nga koy utiliser def ko te non sunna lu muy tàggatee doomu aadama beneen affaire la. Yonent bi lu mu wax rek mooy dëgg, billahi. Yal nañu Yàlla gën a gindi rek, yal nañu Yàlla jàppale. Waaye dëgg-dëgg sunnaay dëgg, sunna mooy dëgg. Boo gindeekuwul nag moom, dëgg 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 day yéeme. Li nit ñi di wax doo ko mën a comprendre. Wallahi bu la Yàlla dimbalee ba ëlbiti sa xol, ki Yàlla baaxee dëgg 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 mooy nit kuy dund sunna te gëm ko te di ko jëfee. Kooku la Yàlla baaxee.